Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata 17 ci rabiul awal, muy weeru gàmm, di ñetteelu weer ci atum 1445 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 3 fan ci weeru octobre ci atum 2023. 17 bokkul ci lim yi fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci talaata ji rafet na. Li ñu ciy tere rek wàccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca daloo wala ku ca ñaw. Ñaanu bis bi: yow Yàlla miy buurub Jibril ak Mikaayil tey buurub Israfil, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci tàngooru sawara ak mbugalum bàmmeel. Allahuma rabba Jabraila wa Mikaila wa rabba Israfila, audu bika min xarri nnaari wa min adaabi alqabr. Allahumma rabba Jabraila wa Mikaila wa rabba Israfila, audu bika min xarri nnaari wa min adaabi alqabr. Xadisu bis bi: yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: bu ngeen di sol yére wala ngeen di jàpp, na ngeen tàmbalee ci seen ndeyjoor. Xadis bi Abu Daawud génnee na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ida labistum wa ida tawaddatum fabda'u bi ayaamanikum. Axrajahu Abu Daawud. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5h42, 5 waxtu yu tegal 40 simili ak 2. Tisbaar 13h22, 1 waxtu wu tegal 20 simili ak 2. Tàkkusaan 16h22, 4 waxtu yu tegal 20 simili ak 2. Timis 18h57, 6 waxtu yu tegal 57. Gee 20h06, 8 waxtu yu tegal 6 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saalum, 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h57, di so 18h53. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.